Fan nga ñëwati?
Damaa tiit. Ndax mbaay li ma lay wax rek, xam nga jom dafa ne ci deret, mais am na ñoo xam ne boo leen pikiiree deret du génn.
Wallahi azim.
Ndoxu linjaan mooy génn.
Ndoxu?
Linjaan. Xam nga ndoxu linjaan mooy génn ci seeni yaram. Ku dëkkul Kaolack mun na koo xam. Kii xam na li may wax. Barkaati démb gi ni toog mag mi. Kan?
Ndoxu linjaan mooy lan?
Ndox xam ndoxu linjaan ne veut pas dire mag ak ndaw. Gone gi juddu tey Kaolack, boo ne ko ndoxum linjaan, xam na li ngay wax.
Ah.
Parce que Linjaan ab dëkk la.
Waaw.
Non, non, Linjaan ab dëkk la. Non, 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 parce que dafa laaj.
Waaw.
Am na
Bambi, may ko rek te am nga heure yu bari. Waaw.
Am na téléspectateur yu bëgg a xam.
Waaw, Linjaan.
Linjaan ab dëkk la bu nekk Kaolack.
Waaw.
Sonacos fa lañ ko implanté.
Waaw.
Léegi dafa usine bi day defar. Usine Usine bi day defar benn ndox boo xam ne day rey ay mbóot ak ay yoog affaire Loolu mooy ndoxum Linjaan.
Di ko lekk, di ko lekk. Ah, loolu ndoxu Linjaan. Ah, d'accord.
Voilà, pour nga comprendre.
Kon ñëwal, Bambi.
Voilà.
Na njëkk tey, na mujj tey. Man samay wax bu ma koy wax kenn du ma dagg, bu ma siif. Arrêteel. Sooy wax dama naan tàcc ni sooyum wayal, bu ma daggati nag, na njëkk tey, na mujj. Arrêté.
Merci.
Ancien gloire nga, barki démb nga. Waaw kay, rek leer rek. Donc di amaat mbégte ak contentement bu wér a wér, daal di ñëwaat seen émission bu mag bi lee di Jommet. Tubaarkàlla, nee naa la fii ko jommul ku ne doo fi toog.
Loolu am na.
Ndax kuy waare ku ne war gaynde mbaay doo bëri sànkat.
Wallaay
azim. Neex borom piis. Dama ne.
Nga ne Nga ni lan?
toogaay. Nañ defaraat toogaay rek, naraa yi jub. Waaw kañ, naraa yi jub, ah, ñu defaraat sàppe yi, defaraat toogaay, ndax dama ne mbaay réew mi yëngu na.
La ci la.
Ak ñi ma ko sañ a wax, théâtre kat yi ci réew mi tey, muy acteur culturel yi tey, dañoo jéggaani ñenn ñi ak ñi ma ko sañ a wax. Ndax ñi def lu baax ak di sensibiliser ba tey ñu ngi koy def, ñu ngi ciy nekk. Ngeen may ñu caméraman yi, waa ñi leen wax ci. Yéen a ngi dégg tey ba tey ñu ngi ci loolu noonu.
Ci Bambi, Bambi terrible na.
Ba tey ñooñu ñu ngi.
Waaw, terrible, dafa terrible rek, ñëwal Bambi.
Ba tey ñii def lu baax di ko wax itam ñu ngi ci, waxuma ak ñooñu. Ñi nga xamante ne tey ñu ngi sensibiliser, di bind ay scénario yi nga xamante ne day yeete te seel te yow ñu ngi ca itam ba tey. Ñi nga xamante ne tey tamit dañuy jël art bi rek di ko mbuboo wala complexe, dem di jëli culture jàmbur yi di ci def leneen ak di ko ci wax. Tey théâtre am na ñuy yeete, mais am na ñu yeetee tut mbaay. Ndax ku jëgu métti gi da ngay dem concurrence ba riir ba too war a xamante loo war a def ak loo war a composé boole ko ba nit ñi lekk mbaa ñu naan. Tey jii ñi nga xamante ne ni tey ñu ngi jàngale, tey dañuy dem sax ba xale yàqu na, ñii ñu ngi wane seeni taat, ñii seen ween, ñii di soli slip ak ñeneen ak ñeneen ci réew mi doy waar mi ak concurrence bu métti bi ci yenn télé yi ma ko sañ wax ak ñëpp. Doy na waar ba ci koor gi ñu génn, ku ne xam na ni mu demee woon. Ñu dem régie naa ko xool élément lan la ñu indi tey.
Lu baax na ñuy wujjee, bu doon lu bon la, je pense que ne gars yi duñ ko jël di ko nekk di ko répété, ku ne di jël sa concept morom, concept morom.
Waaw, est-ce que tey léegi de moom daanaka ñun dañ koy seetaan rek, waaye lu ñuy njëriñ moom duñ ko siy gis par rapport ak théâtre yi démb, ay baara yéegoog ñoom demi faal ak ñooñu la ñu gën a gis suñ bopp, waaye théâtre yi léegi moom gisuñ si suñ bopp. Waaw, ku jënte yooyu de ñun moo ñu jaaxal, waaye defee li ma def li ñun moom loolu moo ñu jaaxal. Waaw, kanaa ëllëg ñu xool rek nu mu gën a rafetee rek ñu def ko, ndax nit ñi moom gannaaw nit ñaa leen di suivre, ñu bàyyi xel nit ñi bu baax a baax. Waaw, loolu rek moo si am solo. Manque d'expérience rek, théâtre moo amatul léegi. Bu njëkk da nga doon xoolaan fii waa groupe Baara Yego ñëw xoolaan fii Daaray Kocc, ñu ngi théâtre du bokk te yow da nga fiy jàng lu bëri, waaye léegi loolu amatul.
Waaw, affaire daal bay xool daal, ñun buñ sañoon ñu def ko comme affaire yu jàngat quoi. Man théâtre li ma siy gis parce que ay comédien, ay reetaan loo nit ñi, te loolu amul important quoi. Li am important mooy giññi nit ñi si liñ nekk, joué loo xam ne si dana mën a defar xale Sénégal yi ba ku ko seetaan ëllëg nga mën see defaru.
Fii nag moom, fii nag Sénégal, loolu pour nga dindi ko fii du yomb. Fii tey jii damay def benn mbir, gars yëpp gis ne mbir bii ma def, macha Allah, mi ngi dox, ñëpp a jël concept boobu. Loolu moom mënuñu ko fi dindi. Da ngay xool dans les autres plateaux rek ci Ramadan bi, kenn ku créer benn concept am su bonoon ñeneen ñëpp duñ ko roy. Man je trouve que ne loolu lu baax la.
Léegi théâtre léegi pour man concurrence la quoi. Xam-xam amatu si, dëggu amatu si quoi. Pour man lu ñuy pour man lu bëri la ñuy joué, loolu du réalité. Nañu wane réalité askan bi. Réalité askan bi, ça veut dire que mooy lan? Mooy nit ñi kat ni ñuy dundee, xam nga ni mel seen comportement, seen dundin quoi. Waaye ñoom xam nañ ñoom lu ñoom théâtre, ñoom lu ñuy ñoom lu ñuy wane. Mun naa wax ne 95% sénégalais yi dunduñu noonu. Kon loolu amul sens quoi. Nit ki yow, nit ki booy def dafa li nga xamante ni loolu mooy réalité. Ku la si fekk naaw la si quoi. Waaye wàllum concurrence baaxul. Concurrence sax baax na, waaye si kaw ko teg ko si yoon.
Salaamaaleykum oustaz, maa ngi lay nuyu bu baax di la.
Réew mi yëngu nag di ba tey mën naa ne Baal naa la. Waaw, réew mi yëngooti na son yi bu damaa tiit.
Tiit kay jot na.
Non, damaa tiitati, mais waa ji wax na ko, ku ci mel ni waa Daaray Kocc, ñu ngi nuyu ñëpp ñuy dund au passage, ñi ci génn àddina itam, yal na suuf gën a oyof seeni kanam, seen kaw, autant pour moi, ndax jàngale nañ fi, digle nañ fi, yeete nañ fi. Bu seen théâtre yi commencé waan sax, ndeysaan, kuy xale rek te am kilifa, dañ naan la dawal nga xool ñoom diw commencé nañ, nga ciy jàng di ci roy di xool lu baax. Mais léegi loolu amatut, doy na waar. Da ngay toog ak sa yaay u nga toog ak sa papa, gis ñey théâtre di saaga ay ndey, di jaxase diine gi, di imiter sëriñ si, di wax li leen saf, li leen neex, après nit ñi di ree, di imiter ñu nga xamante ne nii ay way laago leen, mu métti ci ñoom lool, nga leen di vexé fa ñu toog. Yooyu yëpp mu nekk yu doy waar yoo xam ne war nañu defaraat suñu toogaay, defaraat art bi ba nga xamante ne tey sax war nañu dem comme dañuy jéggaani rek tey bu ñu théâtre sax ñu traduire ko immédiatement pour ñeneen ñi dégg suñu làkk, ñu xam, ñu defar ko ba mu rafet daal, ba mu gën a sell, am taalibe. Ba pare ñu ciy yeete lu bëree bëri daal te bàyyi yàqalante geeg yàq yi, comme li ndaw si wax ci kii bi, koor gi heure yëpp a doon dawandoor, ku ci nekk ak teg, mais nañu bàyyi wujj lu bon. Kujje nee naa leen baax na, ndax taat du jëriñ du dul buuxante. Ku kujje amut fu mu amut neexul. Man damaa bëgg kujje ndax sama maam ñaareel, sama yaay ñaareel. Donc kujje dafa am solo, raw lu baax, wujj lu baax dafa neex, dara gënu ko, dara dàq ko. Mais toppandoo lu bon, diw def na lii wala diw wax na lii, tey ma tey woon ko ne ko maa dàq def lu bon. Ak yenn complexe, yenn théâtre, yow balaa ngaa théâtre rek génne lu luxe Dakar, taarix yu rafet yi. Mais am na ñu nekk ci baraagi di souffrir, di dund lu métti. Yow nga nekk di teral ay artistes yu tekkiwul dara ci réew mi, ak ñi ma ko sañ a wax, ay ñoo xam ne dooruñ fayewuñu, nga leen di teral. Te am na ñoo xamante ne tey théâtre bi yegg na fi nga xamante ne tey dañuy dem nga liggéey ba dee, balaa ngaa dee ñu lay ketal, doo am loo fajoo. Ñi tëdd ci artistes yi bëri nañ, ñu ngi leen di seet ñoom ñëpp, Yàlla yëkkati leen fëgg seen bopp. Donc yow nga gis benn nit toog fee oote ci télé ne teral naa diw, may naa diw, te yow ak acteur culturel yi muy théâtre kat yi ñu ngi lay teral. Parce que tey jii man son yi bu mus naa feebar, dama bëgg tata sën, moom moo ma yokk tax ma théâtre, maa ngi koy nuyu au passage, sën seen. Mais bu daan joué ak Baye Eli, donte maa ngi xale def CM2, maa ngi koy fàttaliku. Ba gàddu ginaar gi ba ree, ñu nga wane ne yow mi yaa ngi yeete ne di wan ne nit ki bu sa ndey ak sa baay amul luñ lekk sax, nga demee sutura def cere ak ñeex, cere ak ndox, ndax biir du fen. Waaye loolu lépp jeex na fi, ndax xool ku rafet ki nga jël ko pour mu théâtre la, ki la dàq wax lu dëgg, ki la dàq sos yi agressif yi am ci réew mi. Réew mi yëngu na. Saa ñu ngi lay nuyu itam, def nga démb ak tey lu am solo, génne nga ruq Dakar yi, génne nga baraage, génne nga fépp fu nekk, laal nga fi, wane nga ne lan moo tax nit di am doom di sànni ak ñi biir di din, te am na ñu ko yellu ak ñu ko bëgg. Son yi bu réew mi yëngu na, ñëwal yow, bu ma la fekkee foofu yow.
Jërëjëf Mame Bambi, indeeti nga tey lu am solo. Dama xool léegi ci TikTok bi, gis benn xale bu def kii bu ndaw, ndeysaan. Xam naa su ma xamoon li ngay waxtaane sax ma jox la ko. Mu ni papaam da ko wax ni ko bu njëkk dañ daan seetaani télé pour yeewu. Waaye nee na bu ñu seetaanee télé léegi ak caay-caay lañ leen di jàngal.
Jàngale foon xale bu ndaw, macha Allah.
Te bu njëkk bu ñu masaan a wax seetaan télé, da ngay gis, man maa ngi fàttaliku ca dëkk ba boobu noir et blanc la woon nag ca daara ja.
Ndeysaan.
Dañuy xaar bu ñu jàngee marax ba pare rek te talaata ñu daw seetaani ji. Bu ñu demee kër gi day fees, dëkk bi yëpp dañuy ñëw ci benn kër teg di seetaan. Papa ak yaay ak doom ak maam ñëpp dañuy mën a seetaan, parce que boobu li ngay wax moo nekkoon ci biir jàngale. Waaye dama jàpp ni boobu bi mu amee ñoom dafa am ci xëy na yi ñu doon jongante muy texte yu riche. Amaana boobu am na lu ñu ci doon gañe, mais liñ ci doon gañe ci njaayum kaset la woon ak yeneen yu ni mel. Waaye li tax kujje gi am ci ak tendance bi ci am ak defante yu ñaaw yi léegi, yëf yi dafa jëm ci YouTube bi léegi, ci internet. Nga xam ne nit day teg ci télé léegi ñu ne ko déet, mu dem teg ca internet ba. Internet nag ku ne xam ne ni dafa am koom mu bari mu fa am. Koom ma fa am nag tax na xale yu jigéen léegi nangu yenn yi. Wax nga ko, da ngay nekk mannequin, da ngay nekk ku rafet, nekk ku jekk, ku taaru, doo nekk sax artiste mais acteur rek ngay doon. Yow daal ñëwal, dañ naan la toogal fii, waxal lii, defal lii, point, demal nga ñibbi. Nga xam ne léegi ana artiste bi jàngi woon, bi demoon li nekk Pikine nu mu tudd te Leyti Fall jiite ko, xaw ma Arco, waa Arco banlieue.
Arco. Arcos banlieue.
Ana xale yi ñu doon tàggat ci théâtre, nga xam ni dañuy def ñoom kii scène naka sur scène.
Sur scène.
Ana xale yooyu nga xam ne xale yooyu yëpp tey suulu nañ ngir mannequin yi nga xam ne nangu nañoo futteeku, nangu nañoo simmi ay silip ci télé, nangu nañoo fóonante, nangu nañoo waxante waxan yu vulgaire yoo xam ne man ruus naa sama doom. Man am na théâtre yoo xam ne bu ko sama boy jàppee ci télé bi, dama naan leen bu mu fi dawa, dama naan leen gis ngeen kii ku bon la, bu leen ko jàppati. Kii ku bon la, bu leen ko jàppati. Su ma leen fekkati ngeen jàpp ko, dootuma leen may ngeen seetaan ci télé bi. Pour dugal seen bopp, pour wan ne xale dafa war a am lu mu seetaan. Boubacar Diallo jamonoy Café avec, mu baal ma ma tudd ko, ñu wala boog télé bi baal ma ma tudd ko, théâtre bu passé la. Café avec dama ko seetaan doon def li ci théâtre yi yu bon yi ci nekk, ma dem seeti ko ni ko yéen lan moo tax ngeen di valoriser li ci biti, bàyyi li ci biir?
Complexe.
Mu ni ma ñun de boo xoolee li ci ne valoriser wuñ leen ni tubaab, xanaa bu dee am na lu ñu yor lu tubaab moom ay caméra la, ay nangam ay nangam. Mais li ñuy wane nii luxe bi, dañoo war a wane suñ dëkk. Lu tax ñuy wane ay mbedd, ay mbalit, lu yàq, lu xeeñ? Dañoo war a wane ni Sénégal am na nit ñu rafet, ay dëkk yu rafet, ay kër yu rafet, ay nangam yu rafet. Mais xam nga loolu itamit du loolu la ñuy soxla. Dafa am lu ñu soxla loo xam ne dafa am gor gu toog ci këram. Te démb ak tey da ngeen ko doon kii saa doon ko def te arrêté ko, te man nee naa ko responsabilité yu lu bon li ci penc mi mi ngi fi.
Non, dafa war a am
Ndax moom dafa bokk ci ñi dàq bind, macha Allah.
Billaahi.
Dàq ci ñi dàq créé. Bokk ci.
Suka.
Ba pare ni tekk ay at mel ni ku yëgul dara, te li yàqu ci penc mi yëpp mooma. Ndax dañoo wax ni ba liggéey ñi seetaan ba yëf yi yàqu am nañ ci responsabilité, moom ci la bokk xujjam gi. Léegi nag yooyu am noonu nag, li koy indiwaat mooy faaw bindkat yi nangu xaw a muñ xaalis bi bari bi ci nekk, parce que dafa bari xaalis nag.
Dëgg la.
Ay 1 million de vues ci 24 heures.
Billaahi.
Xam nga ne kooku théâtre bi muy def du ko bàyyi.
Dëgg la.
Léegi nag yooyu noonu man moo tax ma jàpp ne ku jug du gaaw a jeex. Xaalis bi moo bëri, te xaalis bu bëri boobu itamit yombuta dindi.
Tout à fait.
Voilà.
Xaalis moo bëri te xaalis bëri boobu yombatul kum taxa naan petite bu robinet tijjee ngurus. Nañ defaraat toogaay bañ a jaay ngor yi, ndaxte nee naa la net n'est pas net. Buñ la télé ci écran bi, télé bi nga ne naa dem ci YouTube ba pour bëgg vue wala wane sama taar exposé ko. Li ñuy wane bu rafetoon duñ sol tubéy mbaa ñuy sol sër di oddu. Ñaawee mbaay la def. Nañ defaraat toogaay rek mbaay. Réew mi yëngu na de. Ku jigi ci théâtre gi yu ñaaw yi, bon yi, salte.
Ana waa Daaray Kocc? Ana un des je peux en cacher un autre? Ana yaa xanju? Waaw, yaa xanju. Non, loolu lu yàgg la. Yaa xanju. Waaw, bu baax. Ñu ngi sant bu baax. Xoola yaa xanju, loo xam ne dañ daan da nga daan seetaan. Muy loo xam yaa xanju teen bi gënoon ne fee déet ma rey ñu root rootaale ma rootaaleel la ko. Donc muy loo xam ne sa yaay dala ko daan seetaan loo. Muy ñaari ndaw yoo xam ne kii ñaari xarit intime lañu. Duy indi ay loo xam ne da nga daan valoriser li nga xam ne moom moo di théâtre yi, di bind bind boo xam ne mooy Cheikh Tidiane Diop, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Daan bind loo xam ne lu am xoola un des je peux en cacher un autre ni mu riche. Ak yeneen, xoola Baye Pël ak Maxuro Jëgëy li ñu daan indi, nga di ko seetaan sa xol di féex, nga ciy jël li nga xam ne rek moom moo di ay leçon, di ci ñaan di ñaan di da nga leen daan sax naw ndax li ñuy def. Xoola Lamine Ndiaye, Lamine Ndiaye li muy joué, lu mu joué ndaanaan la.
Ah, waaye am na fu mu doon tee ndaanaan de.
Waaw, mais am na loo xam ne bu njëkk ba, déglu ma, bu njëkk ba loolu daana joué loo xam ne am na solo. Xoolal kii Ayda Suko, Ayda Suko ñaar ñu bokk ndey ak ba, ñaar ay doomu baay la. Muy loo xam da nga daan xool say doomu baay di ñuy def, bu ko defee ngeen juboo. Dañ daan indi lu riche, mais léegi su ma silib paccal ween, tatouage sa yaram fii ci ween bi, def yoo xam ne muy naka su dul noonu, say doom di ko seetaan, muy jàngal loo xam ne jàngal bu bon la. Du ma seetaan théâtre, wax dëgg Yàlla.
Waaw, Lamine Ndiaye tamit mus naa ko dégg ñu koy interviewé, nee na moom lenn lay réccu ci àddina ba mu joué góor gu biir, dafa yàq jàng doomam, dafa defoon école di jàngi, ñu ne ko sa papa góor gu biir la. Donc tamit lépp looy joué rek bu la ko alal àddina jara ba ndi ko joué, concurrence bi ci télé yeeg ñëpp.
Doy na waar concurrence.
Yéeme na, doy na waar. Réew mi yëngu na. Didi sama rakk bopp ji yëngul nga bàyyi sama changé heure bi ngay lire message.
Trop trop trop, waaye tamit il faut que ñu comprendre leen que jamono bu njëkk ba ak jamono yi tey dafa changé. Théâtre maanaam buñ koy wax day topp ci li jamono tollool. Nit ñi loolu la ñuy
Ah, jamono buy dox da ngay dox ànd ak moom.
Waaw kay, te sénégalais ñun dañoo am habitude bëgg bëgg àddina, topp jamono liy dox, ñun loolu la ñuy avancer dem ak moom. Gis nga bu njëkk ba mag yu bari am na lu ñu doon jombale seen bopp. Parce que boobu góor yi bari woon na. Ku nekk am na looy bañ. Mais jamonoy tey jii jeunes yi dañoo topp jamono bi. Di dund lu bon, di def lu bon. Moo tax théâtre kat yi di théâtre li nga xam ne moo méngoog li jeunes yi di def. Mais ba tey dama naan
de loolu de baaxul.
Mais kon yéen leen doole.
waaw Mais man dama naan ba tey
Yow yaa ngi ne abonné woo ci benn site Daaray Kocc, abonné woo ci Démb ak Tey, abonné woo ci Malick Ndiaye ci Fara Cal Cal.
Lu la ci leer.
Yow ñii xew tey rek ci nga abonné.
Déedéet.
Ci site yooyu rek ngeen abonné, yéen a leen doon yokk doole.
Déedéet, déedéet.
Yéen sukkaa ñii.
Théâtre yi njëkk yëpp, théâtre yi njëkk yëpp ñun am na yoo xam ne seetaan nañ ci.
Yéen théâtre yu njëkk yow yi sukkaa di wax koo ci xam?
Ñëpp seetaan nañ ci.
Xamoo leen, yéen jeunes yi yéen a leen dooleel.
Déedéet, mais buñ leen doolelee dañ leen doole ci lu baax, mais pas ci lu bon. Man tey du ma doole nit ci lu bon. Bu jamono changé nga ànd ak jamono changé, bon yaa bonal sa bopp. Nañ waxante dëgg. Mais ñay baax ba tey ñu ngi baax. Ku nekk xam nga fa nga cosaanoo. Tey man ab Didi mii du ma ñëw di jouer série boo xam ne damay sumi silip.
Dëgg la.
Sama ndey yareewu ma ko, sama baay yareewu ma ko.
Déedéet, déedéet.
Te jur naa njaboot. Maa ngi xalaat ëllëg sama doom image yooyu ñëw toog di seetaan ak baayam wala ay mbokk baay ñu ne ko xool sa ndey lam doon def. Est-ce que loolu kan laa tooñ? Bu sama doom tooñu ma sama xeet. Mais loolu dafa moo xam ne nit moo ko moomul.
Dëgg la.
Li may bañ mooy nañ bañ a topp jamono gi di dox.
Mais ki leen ciy dooleel dafa mel ni moom it tamit, parce que kii abonné, kii seetaan, kii partagé. I bam bi xoolal kii li mu sol, yaa ngi dooleel te ñun ñoo leen dooleel nag bu ñu waxante dëgg.
Mais ñi leen njëkk a dooleel mooy média yi.
Un million de vues ci 24 heures. Bu ko ab théâtre ma ne am ñun
Ñi leen njëkk a dooleel mooy média yi, parce que dafa am série yoo xam ne télé yi waruñ ko di ko jàllale.
Dëgg la, waaw, parce que ñoo ko seetaan. Dëgg la.
Parce que bu fekkee yow da nga ne ci média nga nekk, média ngay liggéey, am na yoo xam ne sax yow rus nga koo seetaan. Man tey am na genre série yoo xam ne bu ma ko gisee su internet bi damay romb, du ma ko seetaan.
Léegi di comme tey koor gi ñu génn nii, Comme tey koor gi ñu génn nii, ku ne xam ne ñi télé yëpp ay bokkandoo même heure de théâtre yi dem.
Parce que dafa nekk loo xam ne rafetul.
Loolu mun nañ ko maintenir wala lu ñu war a defaraat la pour defar heure?
Ku nekk xam na ni.
Comme par exemple koor gi ñu génn, ku ne xam na ne télé yëpp ku nekk ñooy bokk même heure du théâtre, série di daw. Donte nag yaay xool bi la neex, bala neex nga toog, bala neexul nga zappé. Léegi heure yooyu yëpp tam nag ñun ñi théâtre kat yi ñoo war a defaraat heure yi wala ñay teg ñay wane ñoo war a defaraat wala loolu?
Loolu du si dara, parce que télé bu nekk ak programme am. Tey boo nee heure bi sa Njóogu mooy daw, heure bee son yu mooy daw. Xoola heure ba la arrangé ak télé ba la arrangé.
Ak kala ca saf.
Seetaan ko ak kala ca saf.
Ak kala ca neex. Waaw, ñëwal, jëlal keneen.
Xam nga lu tax àll bu nekk, Marché bu nekk dafay ju la fay
Jëlal keneen.
Jëlal ko.
jar nga fay saam. Tey du ma dem ci dëkk boo xam ne du ñu lekk ndawal, ma rey fa gàtt ne na mu ko fay saam, damay lambale.
Jaay du jar.
Dëgg la.
Aju Ouza dafa am question bu mu posé woon Sénégalais yi ba tey répondre yuñ ko, bi mu wax à qui la faute. C'est nous les Sénégalais.
Wallaay, vraiment.
Ñun bu doon que ni buñ ñu tegalee loolu ñu dumooyu ko.
Ah waaw.
Waaw, loolu laa lay wax nag, ku nekk ak la nga la kii mais booy xool xoolal li baax nga seetaan ko.
Du jàll. Bi ci des mooy bi ci des mooy bi ci des mooy képp ku andi sa produit, li nga ciy séentu mooy ak koom. Sponsor yi, loolu la ñu xam ne moom la Sénégalais yi di seetaan, ci la ñu mën a def seen xaalis. Kon donc ñun aussi bu noon que ni dañu yar suñu njaboot ci won leen maanaam distinguer lu bon ak lu baax, won leen ne lii waru leen ko seetaan, lii waru leen ko def, lii alalu àdduna waru leen a jaral ngeen koy jouer. Kon donc ñun aussi te Sénégalais jëggaani moo ko neex. Xool ko ba ci suñu championnat duñu ko seetaan.
Dëgg la.
Championnat beneen bi la ñuy seetaan. Xool ko ba ci suñu yére bëgguñu ko. Xool ko ba ci lépp loo xam ne jege nañu bëgguñu ko.
Complexe la.
Tey j'ai l'habitude may wax ne tubaab yi bu ñu amoon làmb, suñu làmb ji léegi mu fay. Sénégalais moo bëgg jéggaani leneen i keneen. Léegi nag man bu ma yori sama produit bëgg nit ñu di ko seetaan te xam ne lii la sénégalais yi bëgg, dama leen di fekk si lu ñu bëgg. Loolu la rek.
Dëgg la.
Oustaz, waaw.
Bambi mu ngi noonu, ah.
Dëgg neex donc Waaw, yeggal di nga tëj.
Waaw, mu ngi noonu. Comme li mu wax léegi rek fa laay dellu si que di nga toog a sa njaboot ne bul seetaan li, bul seetaan li, mais loolu moo mujj.
Waaw, jeex na.
Xam nga lan moo njëkk? Ñu war a xool lan mooy jàll ak lu dul jàll. Li baax ñu jël ko, li bon ñu sànni ko. Buñ ko defee rek, yaakaar naa ak télé boo munti jàpp di nga mën a toog a sa njaboot seetaan ko.
Mais loolu da doon fekk ñu am doole ci internet bi, mais kilifa yi mën nañ censurer li ci télé yi.
Voilà. Voilà.
Mais internet bi amul
Internet bi amul protège.
Mais internet bi, je pense que
Voilà, sooy bu waaw yow
Foofu lu la neex nga fay wax, lu la neex nga fay def. Oustaz, réew mi yëngu na, tiit naa de.
Waaw.
Moom day théâtre nag, théâtre kat la.
Oustaz dafa théâtre.
Waaw, jaar naa ci aar, yore naa troupe.
Yor troupe, am na Am na
Kon ci acteur culturel yi nga bokk.
Waaw, acteur culturel la.
Bravo.
Franchement.
Waaw, du Sa nee na am na lu fi oustaz gagné woon ak troupe am.
Xam nga Waaw.
Bàyyi loolu.
Maanaam waaw, gagné nañ fi. Macha Allah, joué nañ fi lu am solo daal di koy gagné. Mais troupe boobu, Khalil, mu ngi troupe théâtral Diine ak Jamono.
Ah d'accord.
Loolu la troupe bi tudd. Li ko formé diine la. Message du diine rek lañ ciy jàllale. Moo tax ay ibaadu Ay ibaadu ñoo fa ñoo ca ay ibaadu laa cay dajale ak ñu am dégg.
wax ne moom ngeen gagné woon moom.
Xam luy film, téléfilm, xam lan mooy théâtre, xam lan mooy sur scène. Maanaam dafa am lu am solo, dañoo def Jommet. Troisième émission Jommet bi ñu def, am na ku saa invité woon. Dama ko fàtte, waa ju xumb te neex. Ñuy waxtaan ba dugg ci wàllu aar. Ci guddi gi, dimanche bi ñu ko defee Jommet, ci ëllëg sa lënd ba ci guddi, sama téléphone sonné, muy Lamine Ndiaye bu daaray Kocc. Ñuy waxtaan, mu nu may: "Oustaz, keroog déglu démb, déglu naa leen, seetaan naa leen bu baax a baax a baax, déglu naa ni ngeen doon waxtaanee." Mu wax ci point de vue am ni incha, ma ne ko incha Allah dinaa ci communiquer ak saa sax ba su ma jëm sax. Après woo naa sax di ko wax pour ñu invité la ci nga ñëw assister ko. Jamono boobu dañuy invité ci plateau Jommet ci départ bi. Dafa am lu am lu nit ñi war a xam. Lan mooy scénario? Message la. Sooy wax na ko. Scénariste moo jafe léegi. Bindkat ku xam histoire, xam bopp bi fi mu war a tàmbalee ak fi mu war a jeexee, loolu pour nga am ko dafa jafe léegi. Ku lay bindal te Yàlla tax, loolu amatuñ ko. Mooy mu doonoon li kii di wax lépp, tudd Cheikh Tidiane Diop, parce que scénariste la, xam na nu ñuy bindee, xam na fu affaire yi jaar. Beneen bi, casting, profil, mooy du dalay neex, da ngaa rafet, da ngaa taaru, yaa war a jouer. Déedéet, li ñu soxla mooy rôle bi ñu lay jox.
Ndax méngoo na ak sa profil ba pare, ndax expérience bi, mémoire bi mi ngi fi. Xam nga yaa ngi koy wax léegi bi soxna Ndey Muur ñëwee fekk yaayam toog, mu ni ko sama yaay moomu yónni, nee na teen bi gënoon na fee déey nga root rootaaleel ko. Jubluwu ci woon lenn, kàll la bu ñu doon wax ñoom ñaar ci wax bu xóot, wax bu doy waar boo xam ne xas la moo waral kookee départ dem dugg ca teen ba xaru, ndax xam na lim ko wax. Yaa ngi dégg, ndax moom xam na lim ko wax, xam lu ko waral mooy scénario bi dañoo dajeek un grand scénariste. Beneen bi mooy téléfilm, théâtre, vecteur de message moo koy def. Quelqu'un qui transmettre. Da ngay am loo jël baat boo xam ni boo ko communiquer jàllale ko askan wi yëpp jariñoo ci. Mais léegi xam nga lu xew, dama yore sama tur, moom turub ba soin bu xale bu jigéen nga ca gën a rafet, gën caa taaru, kooku laay jël doxaan ko zéro def ko actrice principale.
Même bu xamul dara.
Même bu xamul tous lenn la mën.
Oustaz, ba pare balaa nga koo jël am yoo xam ne da nga ko koy defloo.
Déggoo li ma la wax xanaa promotion canapé fépp la xew. Moo tax ma ni la doxaan ko ba pare jël ko moom seq ak moom def ko actrice principale. Or que ni actrice principale dafa war a am yu war a daje ci moom, moom sax du ko yëg. Xoolal déedéet, xam nga kañ la war a yëg ni moom mooy actrice principale? Ñu ni léegi 2 semaines may nañ leen ngeen noppalu, waaye bis tel le tournage di tàmbali. Dernière réunion bi mujj bi ci la ñëpp dajaloo, ñu ni diw yow yaay jouer acteur bi, diw yaay actrice bi, diw rôle sàngam yaa ko gérer, diw rôle sàngam li ma leen saa xam na ko. Ñu dajale ko, kooku jur génnee lu rafet mu jariñ Sénégal. Mais li fi am léegi Bambi doxul réew, avancé
Li fi am doxalu réew, avancé lu réew. Li la koy wan mooy démb da nga daan dem di def répétition.
Wallaahi.
Maa ngi Waa Croix Rouge ak penc bu Kaolack ak du genre ta, ndax théâtre école laa jaar ba pare avant ça di ma gën a lancé.
Wallaahi sonn lool. Wallaahi.
Da nga daan dem ñu lay sotti ndox di la bërëng ci suuf.
Wallaahi.
Tey Didi mii bu bëggee ñëw tournage répétition, ma ne ko mu sol jàllaabem bii, ma sotti ko suuf, xëpp ko ndox, bu subaa du ñëwaat. Te loolu du liggéey. Nga bëgg tamit nga ñu bindal la cachet, nga bëgg tam voyez moi ne maa ngi nii, maa mën, maay le meilleur, loolu àndut. Léegi répétition amatul, da ngay ñëw tourner. Lii ngay wax ñu ne tournage action ça tourne non ça rémi.
Waaw, macha Allah. Xam nga li ngeen wax, li yàq théâtre bi, li ci bokk mooy gars yi xalaateetuñ fii, mais fii la ñuy xalaatee seen suuf tubéy. Maanaam casting yi,
Boobu raw na de. Nga ni gars yi.
Casting yi ci suuf a koy defar. Buñ la xoolee ñu ne bii baax na. Loolu bokk na ci li nga xamante ni yàq na lu bari, parce que gars yi
Allahu akbar.
Léegi ñu ci bari li leen dugal ci théâtre, am na ci ñu bari ñoo xamante ni bi buñ la mënta tëddee duñ la gélo rôle. Loolu moom nekk na loo xamante ni bi lu wér la. Waaw, du ma ne nag nit ñëpp a koy nangu, am na ñoo xam ni fulla ak fayda la ñuy dem di liggéey ci théâtre, jéemu ñoo dugg ci lu mel noonu. Loolu moom tamit lu wér la. Waaw, mais leneen li am, xam benn waaye dañ ko wax ci kii bi, mu ne théâtre comédie rek, kii am na ku ko wax ci Vox Pop bi. Xam nga comédie dafa amoon solo, dafa am solo ci théâtre, pour te dire que ni, mais nan lay ñëwee, ndax comédie bu dof la ñuy defee comédie, wala comédie boo xamante ni bu ñuy togg la, nit ki di suivre ba yegg foo xam ni mënta muñ, faw mu ree, parce que loolu dañ koy togg, nit ki di suivre théâtre bi ba yegg si, far force nit ñi dañuy ree. Da ngay xool Muxraj Gay bàyypal Muxraj Gay dañ ko dénk 3 millions. Biñ ko dénkee 3 millions, Muxraj Gay commencé defar këram, di noos, di lekk ginaar. Mais saa yu ñu waree laaj xaalis bi rek, Muxraj Gay day dem ab bi, mi ngi mel ni mu ñëw comme ab suka, mu indil ko 3 millions, mu ñëw wan ko gars yi bañ gis ko, mu delloo. Baye Pël nag dem na, xam na loolu. Léegi Baye Pël daal di wax gars yi ne bu ñëwee bii yoon nañ téye xaalis bi.
Bañ ko jox.
Waaw, Mokhari Gueye dem abbaat kam daan ab ne ko dañuy xool rek, buñ ko xoolee ba teg ci seen bët rek dañ ma koy dell. Mokhari Gueye daal de yenu xaalis bi ñëw ware biñ ma ne ñu ne ko yow de ñu ngi lay féliciter, di la sant, di la gërëm, li nga def nii rafet na trop, waaye comme que xaalis bi bëri na ba tollu fii, xaalis bi daal bàyyi pël ne kenn warul ñu koy denc ci baraak.
Mais c'est que xam nga boo suivre action bi foo jaar ree, mais xoolal enseignement bi nekk ci loolu.
Xaw nga ree.
Est-ce que comprendre nga? C'est que xoolal enseignement, c'est que nit ki ree rek daa dee dem, moom peut-être jàngatul, mais xoolal njàngale mi nga xamante ni moo nekk ci mbir mi. Pour te dire que ni Sénégal mooy peuple boo xam ni d'abord dañu bëgg théâtre. Loolu mooy li ne.
Bu neexee.
Di nga gis sénégalais yi di seetaan théâtre boo xamante ni image ya normal dara baaxu ci. Da nga daan gis jamonoy cassette dañuy teg théâtre, théâtre bi naan pour mais ñuy jéem a dégg, ñëpp toog concentré wu. Sénégal moo bëgg théâtre. Léegi nag sénégalais bu bëggee théâtre ba noppi nag, lii ñu ñu jox nii du caagi ñi lii rek moom la nit ñi bëgg, déedéet. Mais c'est parce que dafa am ñenn ñoo xam ne léegi ñëw nañ imposé wu. Léegi bi ñu imposé woo, man dama jàpp ne bi ñu imposé woo indi li nga xam ne moom la ñu indi ak seen matériel yeeg yooyu, daal dee topp luxe bi, parce que Café avec boobu bokk na ci li nga xamante ni bii promouvoir na loolu, parce que Café avec jógutoon pour théâtre. Dañ doon def télé réalité lañ doon def.
Ci émission la
daal di def seen émission. Ci biir émission boobu ñu commencé di filmer di def ni finalement ñu continuer ko def ko série. Comprendre nga? Léegi nag ñeneen ñëpp nag daal di ñëw nag daal ne li tax affaire bi dox jigéen ak ay kiiw ak affaire yooyu, te jamono yooyu tamit Boubs da doon cartonné ci rajo. Da doon dox, nekkut comme jamono yii nga xam ne Boubs mën na def émission am 12 vues.
Boobu baal sama waay.
Am na.
Baal Waaw, baal jàmbur tout tranquille.
Boobu.
Non, baal jàmbur tout tranquille.
Non, boobu.
Non, support non, support ba amul doole rek, mais mi ngi cartonné ba léegi de.
Fi Boubs tolloon.
Non, support bi mu nekk moo amul doole rek.
Non, boobu.
Support bi mu nekk.
Non, Sooy boobu fi Boubs tolloon, déglu ma, c'est que bu ñu nelaw.
moom waaye moom mi ngi cartonné.
C'est que non, bu ñu nelaw fi Boubs tolloon. Boubs ci boppam xam na ne tollootu fa ci jamono ji.
Mi ngi bomb de.
Yaa ngi dégg? Non, jamono jooju moom moo xewoon, Boubs lu mu téelee dem. Yaa ngi dégg? Loolu mooy li nga xam ne moom moo nekkoon. Nit ñi amoon nañ envie di ko seetaan. Léegi nag ñëpp ñëw nag topp foofu. Léegi ña daan def lële sax bàyyi ñoom it seen yoon. Topp ci loolu. Te boo demee américains yi mel ni américains yi ñii am na ñuy def luxe, am na ñuy jouer yeneen kii ci àll yeeg, mais série yooyu da ngay toog di ko seetaan muy neex. Parce que Sénégal ci boppam boo ko tegalee histoire bu neex, mu am kii bu baax, da lay suivre, da koy seetaan. Loolu nag man jàpp naa ni fi mu toll nii mbon giñ ci dugal nii, defe ne bu dul mbon gi moom duñ ñu seetaan. Mbon googu moo déranger sax ñu bari ba mënuñu koo seetaan. Léegi nag ñu bari mënuñu ko seetaan ci télé, am na ñoo xam ne dañuy làqatu di ko seetaan ci portable, looloo yokku fii.
Waaw, ah d'accord, laqatu seetaan.
Waaw.
Jërëjëf Mbengue, foofu
May leen ma, ca mbon nga laay tëjee su kaa ngay signalé heure bi jot Ca mbon googu nag laay tëjee, nañ moytu mbon gi, ndax te fi mu toll damaa gis réseaux sociaux yëpp acteurs culturels yi ñu ngi bëgg a dugg ñoom tam ci langue politique yi, donte autrement.
heure bi jot na.
Donc te dañoo war a bokk ci instance de décision yi, jomb fi kenn parmi nous, ñun ñëpp. Man bëgg naa ko doon, keneen noonu, keneen noonu, parce que ñëpp ci acteur Wuy, campagne ma dégg nga si.
Kon yow da ngay campagne.
Donc nañ defaraat suñu toogaay yi. Nga nekk quelqu'un ou quelqu'une bi nga xamante ne ni tey war nga nekk jouer lu baax ou rôle bu baax ba ëllëg sa kanam ku ko gis ci télé bi du la xeeb, wala ku la gis ci assemblée bi du la xeeb. Donc dañ defaraat suñu toogaay bu baax a baax. Di gërëmati sama bopp, Bambi Création, habillé par moi-même, ah, di gërëm sama bopp bu baax a baax, di kontaan ci yéen ñëpp, di kontaan ci ñi seetaan itam.
Yàlla na nga dajeeg
Bambi, Bambi, waaw.
Kontaan ci ñëpp, ah, di gërëm waa Kaolack gi, du ma taay di ko wax, nee naa leen la répétition est pédagogique. Du ma leen taay di leen gërëm, di gërëm diaspora bi, sama sang bi, di gërëm kii nekk ci kër gi, réalisateur kii ki nekk Jibi, ki nekk service commercial.
Jim.
Tontu voilà, Jim Ndiaye moo ma jox lii léegi, sërëm bu mbokkal ndey ak baay kinne moo ma ko indil sëriñ ñibbi ne doon tey gisanteeguñu. Di sama jigéenu sang, di sama xarit, di sama mag, moo ma yónnee teraanga ji, teraanga àddina bët ki def ki ko gërëm la bëgg.
Dëgg la, Jërëjëf.
Waa kay. Kontaan nañ bu baax a baax.
Macha Allah.
Li duuf ci nag bi xaju ci limbaay, waaye sañ nañoo taan li ñu neex ak li ñuy saf daal di ko ci rëtam ba beneen dimanche. Waa Grand Yoff, yéen ñi may xas chaque jour dama leen tudd, sama nawle tailleur yi ñi ma bokkal marché bi, nuyu naa leen ñëpp, Tamsir, Abou, Moussa, Pafa, yéen ñëpp gërëm naa leen.
Jërëjëf.
Kontaan naa, merci beaucoup, je vous love.
Bambi. Jërëjëf Bambi.